Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Albugaar TV, ñu ngi leen siyaar bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan te ànd bi nga xamante ne yéen a koy ànd seen bi di Albugaar TV, surtout pay bi. Tey nag ñu ñëw rek ci li nga xamoon ne moo xewoon fële ci Kaolack, mooy góor jigéen boobu ñu taaloon fa ba mu xam. Góor jigéen boobu nag, kii di procureur dafa génne ab bataaxal def ko ci kii bi, nee na dañuy topp ñi nga xamante ni ñoo defoon jëf jooju leen, jëf ju rafet ju baax ju am solo jooju ñu lakkoon góor jigéen boobu ba mu xam. Procureur nag wàcc na, nee na dinañ topp ñi nga xamante ni ñoo defoon jëf jooju noonu. Waaye li ma question bi nga xamante ni moom laa si posé rek mooy ndax réew mi dafa nekk réew moo xam ne réewum góor jigéen la ak réewum sàcc, ba képp koo xamante ni boo sàccee, ñu buñ la dóoree ba nga faatu, ñu jël kala dóor yóbbu sa prison ba tëj. Képp ko ab góor jigéen gu dee, buñ la jëlee lakk la, ñu jël ñi nga xamante ni ñoo la lakk topp la ci yoon. May laajte nag ndax sàcc yee góor jigéen yi ñoom moom mi si mi réew mii di Sénégal, wala kan moom moom réew mi di Sénégal? Bëgg nañ ci ay leeral. Ñi nga xamante ki nga xamante ni nag mooy yaay Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye di góor jigéen boobu nga xamante ni moom lañ lakkoon fële sa diwaanu Kaolack. Moom dafa daanu, dafa jotoon a daanu malaise. Malaise boobu nag mu fa la jaaree uy ji boroomam. Malaise bi nga xamante ni moom la daanu, ñii ne na bañ dajale ay pono yi ba jël essence sotti ko di taal ki nga xamante ni moo di Cheikh Ndiaye, foofu la daanoo malaise ba mu jàkk joxe fa ñàkk bakkanam. Waaye dafa am ay version tamit. Ñi nga xamante ni nag nee nañ kii di yaay Cheikh Ndiaye, avant problème bii di am ñuy lakk Cheikh Ndiaye, boobu fekk na mu daanu malaise. Malaise boobu nag fa la jaaree moom wuy ñi nga xamante ni moo di boroomam. Waaw, di leen ndokke bu baax a baax a baax, di am kontaan ak mbégte, di leen wax ngeen partagé te like, dina bokk ci li ñuy jàppale li nga xamante ni moo di suñu liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf mbokki Albugaar TV.